Salaam mbokki Sénégal, salaam mbokki patriote. Di ñëw pour def benn vidéo bu gàtt rek. Dañu yeewu dégg ne dañoo tëj aéroport Ziguinchor bi à cause d'imperfection, je pense. Sama gars yi, déglu nañu tamit benn agent wu ANACIM mu ne mënul concevoir ci 5 ans ñu defaraat aéroport bi wala ñu réhabiliter ko, tey ñu mën a taxaw naan ay problème d'imperfection. Gars yi, ok, man damay jëlale loolu, mais damay wax rek ci sécurité Ousmane Sonko, vigilance encore. Gars yi bàyyiwuñu, tàyyiwuñu, ñun nag lañ fiy fekk, waaye dañ leen di wax tamit, di commencer ci comme ni ma ko waxee, alerte, vigilance à la sécurité de Ousmane Sonko. Mais dama leen di wax ñoom seen bopp leneen, ñun fa ñu taxoon ñu ngi fa taxaw ba tey, tey la ñu gën a am détermination. Gis ngeen lu wokk Ousmane Sonko xuriñu, lu ko wokk xuriñu. Jëlale naa la leen seen ay caaxaan ak seen yooyu, man du ma ko lijjanti. Lu may lijjanti mooy l'essentiel, te l'essentiel te c'est Ousmane Sonko. Sama mbokk patriotes yi, encore une fois, ak ñépp ñi nga xamante ni ñu ngi jege Ousmane Sonko, vigilance encore une fois, parce que ñii bàyyiwuñu, tàyyiwuñu, parce que dañoo ñàkk a jom. Xam nga nit moom boo ñàkkee jom, amatoo benn xalaat, amatoo benn recul, amatoo benn sens de vivre. Donc sama gars yi, ñun ñi ñoo xamante ni ñun ñooy njabootu Ousmane Sonko, njabootam lañ. Parce que tey képp kuy patriote, gëm sa réew, bëgg sa réew, di xalaat sa ëllëgu réew, du leneen, du lenn, du dara lu dul changement, lu salte li fi nekk ñu dindi ko sànni. Loolu njabootu ci njabootu Ousmane Sonko nga bokk. Mu ngi mel ni tey nga doon jullit, gëm suñu boroom, doyloo suñu boroom, ci xeetu Seydina Muhammad nga bokk. Kon tey ñun ñi dëkk Sénégal doon ay patriote, gëm suñu ëllëgu réew, gëm projet bi, li nga xamante ni tey war nañ ko fi dindi sànni, kon ci njabootu Ousmane Sonko la ñu bokk. Lu tax ñu bokk ci njabootu Ousmane Sonko mooy c'est parce que moom moo porté projet bi, moo tey dugal ci bopp yenn sénégalais yi wala ñi nga xamante ni la plupart des sénégalais, le peuple souverain, ñëw ne ñun ñoo war a changer suñu réew. Barki dem maa ngi seetaan benn vidéo à l'ancien bu muy wax ni Yàlla suñu boroom ñëwul rek ne la waaw yaay mel nii, yow yaay am jom, am fulla, am fayda, moom mu fekk si la defar la. Ndax Wolof Njaay daan naa dégg mu naan wax naan Yàlla na Yàlla bay sa tool, Yàlla na Yàlla bay sa tool. Tubaab bi di wax naan l'homme propose et Dieu dispose. Doo tëdd rek di nelaw di xaar Yàlla defal la. Kon da ngay dox ci dara, ci lu am jom, Yàlla fekk si la. Kon nag tey seen yii nii yëpp ñuy jéem di def, seen yii yëpp ñuy jéem di def, parce que lii musu fee am wala gëj na fee am. Yii yëpp ñuy jéem di def, c'est pour lan la? Pour diminuer la force de Ousmane Sonko. Te mënuñu ko, mënuñu ko. Noppalu leen. Ñoom nag du ñu dégg. Ku ñàkk jom du am dégg-dégg. Te ñun nag dañoo am jom te dañoo xalaat suñu ëllëgu réew, parce que xalaat sa ëllëgu réew bokk na ci nga xalaat sa doom, xalaat sa ay sët yi ñëw ëllëg. Parce que tey naafiq weesuwul nga ne yow li ngay dund rek neex na rek, doo xalaat kii nekk sa ginnaaw. Da ngay xalaat say doom, xalaat say sët ëllëg. Te keroog yooma xiyaam Yàlla daf ñuy àttee foofu noonu. Yàlla dina la laaj lan nga defaloon pour say doom, lan nga defaloon pour say sët ci lu baax. Kon tey ñun ñii nii bu ñu amee jom ak fulla ak fayda pour liggéeyal suñu réew, ëllëg keroog bu ñu Yàlla amaana bu ñu laajee dinañ ne ko ah ñun de xaloon nañ suñu tànk tubéy jël te Yàlla yow rek nga tax ñuy liggéeyal suñu réew. Kon tey bu ñu gisee ñii di jéem a lëndëmal nit ñi wala di jéem a faagaagal benn adversaire politique, ndax lan arrangé wul leen? Parce que léegi Sénégal dëggu fi dafa mel ni crime la. Sénégal am fi jom, am fi fulla, am fi fayda, bañ a doon golo ñu lay diri, crime la. Fii boo dëggoo ñoom duñ la bëgg, parce que ñoom dëgguwuñu. Parce que ñoom xam nga ci lan la ñuy dundee? Ci nelawu askan bi. Ñoom askan bi di nelaw dafa leen arrangé. Moo tax Ousmane Sonko arrangé wu leen, parce que Ousmane Sonko mu ngi réveiller conscience yi. Léegi ñoom arrangé wu leen. Ousmane Sonko du leen mës a arrangé. Ñoom saa yu ñu xëyee, wax naa leen ko, saa yu ñu xëyee dañoo créer seen pôle bu bees boo xamante ni dañu xool ni ñuy faagaagalee Ousmane Sonko. Dañ ciy xëy léegi dañ ci créer sax ay salariés. Maa la wax li, Dañu see sax créer ay salariés ñoo xamante ni ñoom loolu la ñuy dundee, fen dundee. Dañuy xëy di yàq deru Ousmane Sonko, nañ ko xool nañ ko faagaagalee. Waaye rek, comme ni ma ko tàmm wax, ku Yàlla teg loxo doo ragal, ku Yàlla ànd ak yow doo ragal, ku nekk ci dëgg doo tiit, doo jaaxle, doo tiit, doo jaaxle. Gis nga seen jeu yi ñuy def nii yépp, boo xoolee la force de Ousmane Sonko, lijjantiwu leen sax, lijjantiwu leen. Te ñun tam force boobu lañ am, ñun les patriotes, ñun ñu gëm suñu réew, ëllëgu réew, parce que tey ci deret lay nekk. Gis nga, ku doon ku ñeme dëgg, dund si dëgg, doo ragal, doo tiit, doo jaaxle, doo frustré. Te loolu never, duñu mës a frustré, mais dañuy alerter te dañuy waxal suñuy ay mbokk, parce que tey kuy dem ci combat, kuy dem ci xare, sa ay mbokk ngay waxal, wala ci ñi nga wóolu ngay àndal. Booy dem ci xare, ñi nga wóolu ngay àndal, wala ci say mbokk ngay àndal, wala say mbokk ngay waxtaanal, ñoo lay jàppale, ñoo lay soutenir. Donc tey ñun ñooy ay mbokk Ousmane Sonko. Ñan ñooy ay mbokk Ousmane Sonko? Mooy li ma leen ko waxee léegi rek, koo xamante ni gëm na ëllëgu réewam, patriotisme pur et dur ci sa biir deret, gëm Sénégal, gëm ni sa réew war na mën a toll ni réew yu mag yi toll, gëm ni sàcc bi war na fi jeex, gëm ni fen bi war na fi jeex, gëm ni naafiq bi war na fi jeex, gëm ni ndund bi war na wàññeeku, gëm ni insécurité bi fi am war na wàññeeku, bavure policière bu fi am war na wàññeeku, justice bu nekk à deux vitesses war na fi jeex. Wax ma sax wàññeeku, astafurlaa, war na fi jeex, dañ war na fi dañ, sàcc alalu réew mi war na fi dañ. Yooyu noonu ak yeneen ak yeneen ñi fi nekk yoo xamante ni jaaduwul ci réew mi, ñooñu ñooy ay mbokk Ousmane Sonko. Donc ñun ñi nga xamante ni gëm nañu loolu, gëm projet bi, saa yi nañu alerter te encore une fois renforcer, c'est très important, la sécurité de Ousmane Sonko. Sécuriser Ousmane Sonko, c'est sécuriser l'avenir du Sénégal. Sécuriser Ousmane Sonko, c'est sécuriser l'avenir du Sénégal. Ku mu naqadi nag wala ku muy boy say nopp, yaa xam, mais sécuriser Ousmane Sonko, c'est sécuriser l'avenir positif du Sénégal. Donc sama gars yi, vigilance. Wax na leen ko léegi, dégg ngeen agent wu ANACIM bi li mu wax, nee na c'est inadmissible ngay xalaat 5 ans ñu réhabilité aéroport bi, tey ñu ne tëj nañ ko parce que c'est Ousmane Sonko le maire, parce que c'est Ousmane Sonko le maire. Te Ousmane Sonko dérange, Ousmane Sonko dérange les naaféq, Ousmane Sonko dérange les fenkat, Ousmane Sonko dérange ñi gëmul seen bopp, Ousmane Sonko dérange les singes yi nga xamante ne leen di xëcc di leen diri, moom ñu seen bopp, muy le naaféqisme. Comme le disait Barthélémy Dias, Sénégal léegi dafa am ñetti religion, muy christianisme, musulman ak naaféqisme. Te dafa am ñuy dund ci naaféqisme, te dafa bëri ci naaféq yi ñi nga xamante ni alal ak pouvoir moo leen tax a jóg. Waaye ñun nag dinañ leen wax ni suñu ëllëgu réew, parce que dañuy xalaat toujours suñu bàmmeel. Lu ñuy def, di dox suñu tànk ak di ko wax ak di ko jëfee, dañuy xalaat suñu bàmmeel. Te xeexal sa réew, liggéeyal sa réew, lijjanti sa réew, ci jaamu Yàlla la bokk. Kon nag gars yi, vidéo bu gàtt boobu laa doon wax. Vigilance encore une fois, on a besoin de Ousmane Sonko, nañ ko protéger. Yàlla ji si boppam nee na la lu ma la jox mu gën ci yow, protéger ko, aar ko. Kon nag mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Xam nga ni ñun sax patriotes yi moom, gars yi dañoo xaw doy waar. Maa ngi dégg sax ñu naan waaw, mais pourquoi pas sax ñu utal ko hélicoptère. Mais xam nga ni gars yi fii dañuy xeex, duñu ko nangu xeex. Mais tey ñun lu ñu war a jëmale suñu réew kanam rek dinañ ko def, incha Allahu rabbi. Lu ñu war a jëmale suñu réew kanam dinañ ko def. Te Ousmane Sonko, lu leen lu ko wokk, yéen laay waxal, te yéen ñi gérer sécurité Sénégal. Ousmane Sonko, c'est un Sénégalais, c'est un député du peuple, c'est un maire élu deux fois. Il est élu en tant que député, il est élu en tant que maire. Te ay Sénégalais yi nga xam ne dañuy fay impôt, yor seen carte d'identité, ñoo ko élire. Donc c'est à vous de le protéger sax. Sécurité bi nekk Sénégal fii, xawma ñan la ci wala ak ban ñan lañ koy, yéen a ko war a sécuriser ci boppam. Lu wokk Ousmane Sonko xuruñu, lu leer laa leen wax. Instant bii nii nelawuñu, xàddiwuñu, tàyyiwuñu. Ci loo leen dox rek ñoo leen gën a sawar. Loo leen bax dinañ ko ngeer, loo leen bëgg dinañ leen fekk si. Boo leen bëggee jàmm, di ngeen am jàmm. Boo leen bëggee leneen nag, dañ leen ci fekk si ba wis leen. Loolu dafa leer, dafa leer. Ousmane Sonko ci jàmm lay dox, incha Allahu rabbi, dafay dox ci jàmm, ñu ànd ak moom ba 2024.
Nangu leen adversité. Opposition du crime. On est dans un pays démocrate. La démocratie dafay dox ci suñu réew. Liberté d'expression, liberté d'opposer, liberté de s'opposer dafa am, te loolu du crime. Encore une fois, kon acharné wu ci doomu jàmbur ji nii, da ngeen di nax seen bopp, parce que c'est le protégé du peuple et le protégé de Dieu, te ku Yàlla protégé doo tiit. Loolu la woon, sama gars yi. Yéen ñi seen bopp dañuy jox responsabilité bi, muy gouvernement bi, parce que yéen a yor suñu responsabilité sécurité, yéen a yor suñu sécurité, yéen a yor suñu lépp. Sécuriser leen Ousmane Sonko. C'est un Sénégalais comme tous, un Sénégalais élu, encore une fois, un Sénégalais élu par les Sénégalais, député et maire. Yéen seen bopp na ngeen xam nga ñun sax amaana wóoluwuñu leen, parce que seen niveau yi caay-caay wala seen niveau yi yàqte moom toll na fu nekk, parce que comme boo leen jëlee, boo leen demee bay jël doomu jàmbur bi nga xamante ni Yàllaa ko sàmm, ngeen ne da ngeen teg ci kaw deram ci affaire yu ñàkk fayda ak ay wax yu ñàkk fayda, jël benn jigéen utiliser ko ci wax yu ñàkk fayda. Kon yéen seen niveau de bassesse ñun dépassé nañu ba pare. Xam nañ fi ngeen toll. Amu leen jom, amu leen fulla, amu leen fayda. Mun ngeen sax ñu dénk leen ko, ngeen duñ leen ko sax dénk, waaye en tout cas bu leen jéem, bu leen yegsi, bu leen laal, bu leen jege Ousmane Sonko. Lu ko wokku fu mu naanee ay doom ñu pikiru fa. Lu leer lañ leen wax. C'est l'avenir du peuple, c'est l'avenir des Sénégalais souverains te yeewu xamaat bëgg seen ëllëgu réew.